Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi topp seen boskat Al Muraqaba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla ngeen baal ñu, di dikkaat ak yéen ci seen tomb ñu war a waxtaanee li ñuy tuddee sakaatul fitre, mburum koor, ndaxte lu am solo loo xam ne doomu aadama di wooree ba koor gi jeex war na ko génne. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daañ ci soññee lu baree baree bari, wax ci sax xadis yu baree bari ne ab jullit da ko war a génne yu wooree ba pare. Bokk na ci xadis yooyu rek biñ ci mën a wax mooy ne fi mu waxee ne mburum koor, doomu aadama bi di wooree ba koor gi jeex, maanaam koor gi dañ koy jël aj ko ci diggante asmaan yi, feek joxewul mburum koor duñ ko génne, du maanaam du jàll, du àgg ci fa mu war a yegg. Kon mooy loolu day tegtale ne lu am solo la, doomu aadama bu ne war nga ko bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne seen ti ay mukallaf lañ, maanaam génne mburum koor war na leen, comme niñ koy gisee léegi nii. Kon mburum koor njariñ loolu la am, waaye bokk na ci njariñ la tamit xadis bi yonent bi wax sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yoon maanaam génne mburum koor day laabal ku wooroon ci caaxaan ak cim foo, waaye tamit day leel miskin yi nga xam ne seen ci bis boobu mooy bisu korite gi. Kon mboolem caaxaan yoo xam seeti def nga ko wala rëcc rëcc yoo xam ne amoon nga ko ci biir koor gi, mburum koor day laabal loolu, maanaam day tax sa koor gi mat sëkk. Waaye li fi kan moo ko war a génne, maanaam kan moo war a génne mburum koor? Ki ko war a génne mooy ki nga xam ne mukallaf la te am na lu mu dundee bisu koor gi, bisu tabaski gi, maanaam moo xam suba gi la ak ngoon gi. Maanaam masalan ñun Sénégal li ñuy def mooy añ ak reer, maanaam am na lu mu dundee ci bis bi, bis ba mu jeex, kooku moo ko war a génne. Maanaam doo amee lu weesu sa dund bis bi rek, bisu korite gi rek, xam ne génne mburum koor war na la. Fekkee nag amoo koo xamal ne yow dañ laa war a jox, maanaam miskin nga wala faqir nga, waaw, kon kooku moo ko war a génne. Soo ko dee génne nag, dañ naan la képp koo xam seeti, bépp jullit boo xam, bépp képp koo xam seeti yaa koy dundal mu nekk sa ron, yaa ko koy génneel. Comme masaan say soxna ñooñu dundal leen yaa leen war, waaye sa doom ji nga xam seeti mukallafagut, maanaam mukallafagut doo gone la, kooku tamit yaa ko war a génneel. Wala du fekk mukallaf la sax ba pare amul xaalis, maanaam amul lu mu ko génnee, kooku yaa koy génneel. Ay ñi nga xam ne tamit yaa leen yor rek, yaa leen yor ci biir koor, comme masalan fekkoon ñoom ay jaam lañ nekk, ay jaam ak yooyu noonu, yooyu moom amatut. Waaye ñooñu ñëpp, képp koo xam see teg ak dundam yaa ko yor, yaa ko war a génneel. Comme masalan di fekkoon sa waajur dafa nekk yaa koy dundal, mu xaw a màggat lool, kooku yaa koy war a génneel. Waaye tamit bépp jullit boo xam ne tamit da ngay dund foo xam ne dundoo ak say waajur, da nga maanaam da nga am indépendant, maanaam masalan yow yaay dundoo sa bopp ak yu demee noonu, kooku yaa ko war a génne sa bopp. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy ne jullit bu ne war na koo génne, moo xam ab jàmm wala ab gor. Waxtu wi ñu ko war a génne nag mooy bis mujj ci koor gi dañ ko war a génne, bis mujj ci koor gi. Waaye tamit dagan na nga jiital ko 2 fan, maanaam avant feet gi di ñëw, maanaam avant korite gi nga jiital ko 2 fan. Waaw, léegi kii boobu nan la war a toll, maanaam loolu ñuy génne nan la war a toll, nan la war a toll? Li mu war a toll mooy saax. Saax diñ ko waxee mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nattee. Loolu diñ ko waxee mooy arbaatu amdaad, maanaam ñeenti amdaad. Loolu moom xeeti nattukaay la yoo xam ne jamono ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dund moom lañ daan nattee, moom lañ daan nattee. Jamono ji sax am na yenn pot yoo xam ne see doo demee ci yenn réew naar yi danga ko fi gis, yoo xam se nee nañ mook am daat yooyu noonu wala mook sax boobu noonu Yonent bi daan nattee ñoo tolloo. Yooyu di fekkee am nga ko moom mën nga koy natt direct, waaye fekkee amoo ko nag moom mi ngi tolloog loolu, mi ngi tolloog comme li borom xam-xam yi wax mooy mi ngi tolloog kilo ak 25 grammes, kilo 50 grammes boobu, 2 kilos ak 50 grammes, maanaam 2 kilos ak 50 grammes. Fekkee ne mboq la, fekkee ne Ceeb la, boobaa mi ngi dollu ci kilo ak 50 grammes, maanaam 2 kilos ak 50 grammes, damaa juum, 2 kilos ak 50 grammes fekkee ceeb la. Fekkee mboq la, 2 kilos ak 25 grammes. Fekkee pepp la, mi ngi toll ci 2 kilos. Kon loolu mooy li nga génne, mooy kilo. Fekkee ne ceeb la, 2 kilos ngay génne ak 50 grammes, mboq 2 kilos 25, pepp 2 kilos. Waaye ni ñu ko war a génne mooy li ëpp ci li waa dëkk ba di dundee, moom lañ ko war a génnee. Comme maanaam di fekk da ngaa ñëw Sénégal, Sénégal li ëpp li ñuy dundee moom ngay xool, maanaam yow fi ngay dund, fekkee ne ceeb lañ dundee, maanaam ceeb nga ko war a génnee. Kon ci waa dëkk ba lu ëpp li ñuy dundee rek moom nga koy génnee. Fekkee dañoo xool Sénégal nag, moom mel na ne gox yu bari li ñuy dundee ceeb la, ceeb la ñuy dundee, kon nga génne ko ci ceeb moo gën. Waaye tamit borom xam-xam yi wax nañ ne mën nga koo génne ci xaalis, ndax daa mel ne sax mooy ëppal ñi njariñ, ndaxte ceeb duñ ko dundee ci bisu korite gi. Waaye li tax ñu koy génne mooy nga dugal mbégte ci xolu way ñàkk yi, miskin yi ak fuqaraa yi, nga dugal leen xol, maanaam bisu tabaski gi ñëpp rek, bisu korite gi bokk, ñëpp dañoo war a bégg. Kon looloo tax nga jox ko loo xam seet yi da koy dundee ci bisu korite gi moo ëpp njariñ. Kon nga jox ko xaalis moo ëpp njariñ. Xaalis nag, fekkee ne borom xam-xam li ñu wax moom la war a toll ren, mu ngi toll ci 1000 francs, maanaam bépp personne boo xam seet yaa ko war a dundal, da nga koy génneel 1000 francs. Fekkee ne quatre personnes ngay dundal, sa doom ak sa soxna ak sa ñaari doom masalan, boobaa 4000 francs ngay génne, waaw, muy 4000. Ak demee noonu, famille bi lu mu gën a yaatu ak ñi ngay dundal li mu gën a yaatu, nga fois ko 1000 francs yi, waaw. Kon loolu lu am solo la lool. Jullit bu ne war nga ko bàyyi xel, war nga ko def tamit. Moo xam danga koy def bu ñu suba la korite wala 2 fan avant nga def ko, 2 fan avant, 2 fan yi avant sax mooy gën, ndax du fekkee ne somme bu am solo la, nit ki mën cee wàcc, ki nga koy jox mën cee wàcc korite gi, ndax moo tax ñu koy génne. Kon lu am solo la, jullit bu ne war nga ko bàyyi xel. Waaye li may tëjee rek mooy korite gi, incha Allah, moom julli gi sunna la, sunna guñ feddal la, julli bu ne war ngaa dem julli ji. Waaye tamit bala ñoo julli ji war nañoo fexe lekk dara, ndaxte ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def balaa julli ji di lekk tàndarma, maanaam wane ne bis boobu wóorut, comme day safaananteeg ak tabaski. Tabaski moom mën ngaa julli ji ba ñëw doo ko lekk, waaye korite gi moom bala ngaa julli ji da ngaa war a lekk, waaye lekk. Waaye tamit bokk na ci yi ñu sopp mooy nga sol lu bees, nga sol lu bees, doon ne sax couleur bu ñuul la ak couleur bu mën di doon, waaye nga sol lu bees baax na ci. Fekkee ne safaanu ak ajuma, fekkee ajuma moom sopp nañ ci nga sol lu weex, doon ne sax lu màgget la. Waaye fekkee ne korite wala tabaski moom sopp nañ ci lool nit ki sol lu bees. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baal lañ ak Yàlla nañ Yàlla fekk leen korite gi jàmm te nangu ñu seen jaamu Yàlla ñu jaam ci koor gi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.